Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Seen mbokk Mouhamed Amine Sall ñi ñëw ak yéen ci image bi ngeen jàkkaar lool, te ñuy ñaan di ñaan képp koo xam si gis na ko, bu mu tàyyi, na ko may temps rek pour déglu ko, ndax ci lay leere naññi Ibnu Taymiya foyee gi mu doon foyee nit ñi, ak foyee gi muy foyee diine l'islam, ak saboote gi mu koy saboote, ak jàppe nit ñi, jàpp maanaam jaamu Yàlla yi, mu jàppe leen ay jaami boppam, mu jàppe leen ay jaamu boppam, ba lu mu wax duñ xool ba xam fan la nekk ci Alquran, fan la nekk ci sunna. Ndekete looloo am ba jamono jii ngeen déggoon xalifaam bi nga xam ne moo nekk Sénégal, di xalifaam bu mag bi, génne woon benn fatwa te ñu tasaare woon ko. Wax naa ci, ñeneen wax ci, ni koo xam ne dafa toog ba digg bëccëg wala ci yoor-yoor mu ndékki ba pare, yëg ni weeru koor yi feeñoon na biig, mu ni kooko day jàpp, du lekk du naan, waaye bis boobu du ko fay. Ni bu fekkonte ni sax dem na ba añ ba pare boole ci sax, day continuer bu ko yëgee, waaye bis booba du ko fay. Man laaj naa sax, ma ni waaw, bu fekkente ni kon bu fekkee noonu la demee, xanaa kon bu ñëwee ba jant so ba mu reer ba pare, ñu ni ko weer feeñoon na biig ba gaa yi tey yi dañoo yendoo koor, xanaa kon dañuy wax ni du fay. Loolu sax laaj naa ko ca. Léegi nag bu ngeen tiimee image bi, ngeen xam ne ndekete lu njiig rek njaaga, te Ibnu Taymiya mooy njaag. Bu ngeen tiimee maanaam nas bi, page bi mu nekk ci téere bu ñuy wax Itxaaful Muslimina bi ma tayassara min ahkaami diin, ci la nekk. Mu ne: wa ida qaamat albayinatu birru'yati li hilaali ramadan fi athnaa nnahaari lazima ahlu wujubi sawmi al imsaak walaw bacda fitrihim ay aklihim fi nnahaari li tacadduri imsaaki aljamic, fa wajaba an ya'tuu bima yaqdiruuna alayhi, li qawlihi taala: fattaqu llaha ma stataatum, wa li xadiisi ida amartukum bi amrin fa'tu minhu ma stataatum. Mu ni bu fekkente ni dañoo am lu leer ci bëccëg, bëccëgu weeru koor, ñu am leer ndekete weeri feeñoon ne biig, te fekk booba lekk nañ, maanaam ndékki nañ, wala boog ndékki nañ, añ nañ. Mu ni bu boobaa dañuy def li ñu mën, ndax lañu yëgul yëguñu ko, te Yàlla moo ne fattaqullaa mastataatum, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ma leen digalee dara, na ngeen ci def la ngeen mën. Kon lan ngeen mën mooy jàpp ci li des ci bis bi. Muy nag wa lazima qadaau dalika al yawmi ala man lam yubayyit niyata li mustanadin, ala man lam yubayyit niyata li mustanadin sharciyin li wujubi tacyini niyati min alleyli li sawmi kulli yawmin waajib. Bàyyi leen xel li mu wax: wa lazima qadaau dalika alyawmi ala man lam yubayyit niyata li mustanadin sharciyin li wujubi tacyini niyati min alleyl li sawmi kulli yawmin waajib. Nee na nag ñooñu nga xam ne dañoo jàpp ci li des ci bëccëg bi, lekkuñu naanuñu, ñooña dañuy war na leen ñu fay bis booba, ndax li nga xamee ni koo xam ne si dafa fanaanoowul yéene daf koy fay, ndax yéenewul, fanaanoowul yéene goo xam ne si dafa am cëslaay ci sharia bi. Lan mooy yéene ju am cëslaay ci sharia bi? Yow ba ngay yéene naan suba damay woor di ko fanaanoo, na fekk yow mu wóor la ni weeri feeñ na. Waaye boo demee ni man kat yéene naa ñi damay woor te gisoo dara, sa yéene googu wéeruwul ci sharia. Li wujubi taayini niyati min al-layli li sawmi kulli yawmin, ndax ñëpp d'accord nañ ni maanaam dangaa war a ràññee sa yéene ci guddi ga pour wane ne ngay woor bis boo xam ni dafa war a woor, dafa war ci yow, da nga ko war a yéene ci guddi ga. Waaye wax bi yëpp du foofu, wax baa ngi nii rek. Foye gi ñu Ibnu Taymiya di foye mi ngi nii, na ci ñëpp bàyyi xel. Mooy lii ñu ma def rëdd wu xonq wi, ñaari rëdd yu xonq yi.
Ibnu Taymiya nee na moom li mu gis mooy da ngay continuer bañ a lekk, bañ a naan, da ngay jàpp, waaye bis booba doo ko fay. Ibnu Taymiya nee na même bu fekkente ni yëgoo ko ba jant bi so, ba nga reer ba pare, ngay soog a yëg ni gaa yi dañoo yendoo woor tey jii, nee na bis boobu da ko fay. Waaye xool lam ca teg ni lool nag moo ma neex. Atte boobu nag, atte boobu daal looloo ma neex. Xoolal Ibnu Taymiya wax lii, xalifaam bi nekk fii Sénégal jël wax jooja atte woo ko, te Ibnu Taymiya lii la wax. Nee na loolu daal, atte bii ma atte, looloo ma neex. Kenn musta dégg lu mel nii ci atte bi. Wa qaala cheikhu Taqiyuddin Ibnu Taymiya yumsiku wala yaqdi, wa annahu law lam yaclam birruya, lam bi foto bee ko yóbbaale, law lam yaclam birruyati illa bacda alxurubi lam yalzamhu alqada. Mu ni cheikh, maanaam sëriñ ba, koo xam ne si Taqiyuddin mooy moytule diine ji jaar yoon, koo xam ne mooy moytule diine ji jaar yoon, ñi koy waxe Ibnu Taymiya, nee na yumsiku, day jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, wala yaqdi, waaye du fay. Wa annahu, moom waa jooju, law lam yaalam bi ruya, bu yëgul woon sax feeñu weer wi, illa baada al xurub, lu dul gannaaw ba jant bi sowee, ba tey lam yalzamhu qada, fay du ko war. Waaye nag xool leen li gën a metti, gën a nekk sabotage, mooy waxam ju mujj ji. Xool leen niñ ko xonqale. Mu ni wa haada al qawlu, wax ji, huwa mooy wax ji nga xam ni, allazi huwa allazi mooy wax ji nga xam ni tamilu ilayhi, ca la jeng, nafsi, sama bakkan. Man daal sama bakkan daal lim nangu. Wax xam nga ni wax ci diine ba pare daani léema neex. Wa hada al qawlu huwa alladi tamilu ilayhi nafsi. Baat bi dañ ko war a jàngal xale yi sax ñu mokkal ko. Ibnu Taymiya nee na koo xam ni si dafa toog ba guddi, ñi ne ko tey jii nit ñi dañoo yendoo koor parce que biig weer yi feeñoon na, nee na kooku bis booba du ko fay. Ñi ne ko lu tax? Mu ni looloo ma neex. Ibnu Taymiya, lu tax nga àtte li? Mu ni looloo ma neex. Wa hada al qawlu huwa alladi tamilu ilayhi nafsi, maanaam wax ji daal moo ma neex. Léegi nag leen rek moo mën a am, ñu xool ni ndekete borom Itxaaful Muslimina bi ma tayassara min ahkaami diin li mu wax du dëgg. Abdul Aziz Al Majdi Salman moom moo wax lii ci téere boobu ñuy wax Itxaaful Muslimin bi ma tayassara min ahkaami diin. Téere page baa ngi nii. Nee na Ibnu Taymiya nee na moom boo ndékkee, añ, njoganiku, guddi jot nga reer ba pare di waaj a tëdd, ñun la tey jii gaa yi dañoo yendoo koor. Nga ne lu tax? Ñii ndeke tey jii ci koor la woon parce que weer yi feeñ na biig. Ibnu Taymiya nee na, wala boog borom Itxaaful Muslimina nee na, Ibnu Taymiya nee na bis booba doo ko fay. Li tax doo ko fay moo ma neex, atte boobu moo ma neex. Li tax ma gëm ne Ibnu Taymiya moo ko wax nag, parce que xalifaam bi nekk fii ci lii la atte. Ibnu Taymiya moom lii la wax. Wa hada al qawlu, bàyyi leen xel si Abdoulahan Mbodj, bàyyi leen xel wax ji. Wa hada al qawlu, wax ji, huwa alladi tamilu ilayhi nafsi. Lii daal mooy li nga xam ni moom la moo neex sama bakkan daal. Kenn musta dégg lu mel nii. Ibnu Taymiya nee na bu fekkente ni dangaa bàyyi ba guddi, ñin la weer yi feeñoon na tey jii, nee na bu boobaa bis boobu doo ko fay parce que passé na. Bu fekkonte ni jant soogul, da ngay jàpp ci des ci jant bi so, bu ko defee bis boobu doo ko fay. Ñi ni ko lu tax? Mu ni moo ma neex, atte bi daal looloo ma neex. Wa hada al qawlu huwa alladi tamilu ilayhi nafsi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaakaar naa lu mel nii te ngeen ko mës a dégg.